Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa xudwati alxalaf faxri diini wal watan, mawlana al abdil xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Bokk jullit yi, bokki taalib yi, bokki réew mi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafidahu llahu taala wa raxaahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi. Mu jëme ko ci mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, bokki taalibe murid yi nga xam ne ñoom la sëñ digal sañ leen a tere. Jëme ko ci mboolem mbokki julliteem yëpp, mimman yaqbalu nasihata min axiihi muslim, ndax ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mos di wax ñëpp da koy boole. Jëme ko nag ci ñu bokkal réew mi nga xam ne dëkkandoo moo ko boole ñoom. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di ndokkee ñëpp ci weeru tedd bi, di weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Di ñaan suñ borom lim ci digle ci ak jaamu Yàlla, Yàlla na ko nangu. Li nga xam ne wattandiku noonu ko jiitam ci weer wi, ndax dégg ngeen ci xaddis ba la mu wax, ndax weeru koor dafa bokk ci farata yi. Yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Waaye dégg ngeen ci xaddis bu mu wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa ta'aamahu wa sharaabahu. Nee na képp koo xam ne danga woor te say cër wóorut, bàyyi waxi caaxaan ak jëf ju neen, Yàlla suñu borom amul soxla ci bàyyi gi ngay lekk ak bàyyi gi ngay bàyyi naan. Kon Yàlla na suñu borom dimbale ba weer wi ñu màngoo ko ni ko Yàlla diglee. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ndokkeel bokki jullitam yëpp, ñi nga xam ne ñoo la bokkal lislaam ji, di ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoo la bokkal yoonu murid tam ni tamuy seen kilifa. Di ñaan itam suñ borom nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Di dellusiwaat nag ci ay kàddu yoo xam ne sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko jëme ci ñëpp. Kàddu yi ñaar rek la. Benn bi mooy fàttali, bi ci des mooy jotli ak cant. Fàttali gi nag mi ngi ko jëme ci bokki taalibe bi ak bokki jullit yi ak ñoom bokki réew mi, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ki war a digle war a tere ak noppam lu ne mën na ca juddoo. Kon moom fi mu toog xam na ne lépp loo xam ne war na ko wax rek, bu doxalee boppam ba yëg ne responsabilité am laaj na mu wax ca, du ca tàggu kenn, lam ca war a wax dana ko ci wax. Ne ko kilifa bu jëkkee daa defe. Digle gi ak tere gi nag, koonoo mahal xaqi ma kallafakumul amru rek fa la koy teg. Mooy li mu war a digle ak sañ ko tere, na ko kilifa bi daa defee rek, mooy wax li mu war a wax, nit ñi buñ ko déggee jëfe ko mu jariñ leen, buñ ko déggu ñàkkuñ ko jëfe rek boobaa moom wàcc. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ko boole diggam njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon mi ngi fàttali ci réew mi, xam ne fan yii xew-xew yi bari na lool, rawatina bakkan yi ci rot. Loolu nag nee na la ci jëkk ci lim ci fàttali mooy delluwaat ci suñu borom, ngir xam ne bakkanu doomu aadama dafa diis. Danaa ci leeral li tax mu wax loolu. Kon li nga xam ne mooy ngànnaayu jullit mooy ñaan. Nee na mi ngi koy sàkku ci àdduna sépp, lu waaye man ci ñaan dellu ci sa borom, ndax am na ci yoo xam ne nattu la, te nattu saa soo ko déggee rek yaa ko teg sa bopp. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum. Kon la ci jëkk mooy tuub dellu ci suñu borom ngir nattu yi mën a jeex, ngir xam ne bakkan yu rot bokk na ci nattu yi nga xam ne suñu borom waxoon na ne danaa leen ko teg. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin Min al amwali wal anfusi wa thamaraati wa bashiri sabirin wa naqsi min al amwali wal anfusi. Kon xam ngeen ne bakkan yu rot bokk na ci nattu yi suñ borom di wàcce ci mu nekk balaa. Ci biir loolu nag ñoo xam ne bakkanu doomu aadama dafa diis, ndax alxuraan moo tax da cee gàll lu rëy rëy. Képp koo xam ne rey nga bakkanu doomu aadama te teyoo ko, déye dale caa war. Déye ji nag 100 gileem lay doon bu dee góor, bu dee jigéen nga joxe 50 gileem. Te loolu ngir lislaam diisal gum ko diisal moo tax gàllu ko rek ki nga xam ne moo ko rey te teyu ko, waaye ak njabootam faaw ñu tànn ci lu mat 70 nit ngir ñu génne déye ja, mooy li ngeen tudde indemnité léegi tey. Kon loolu lu diis la ci suñu borom, te loolu mooy ki nga xam ne teyu ko. Ki nga xam ne dafa rey bakkan doomu aadama te tey ko nag, kooku moom benn at la suñu borom wax, mooy wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Képp ku rey bakkanu jullit te tey ko, kooku sawara képp la suñu borom wax ne fa la war a dëkk. Kon bakkanu doomu aadama lu diis la. Xam diis gi mu diis nag moo tax mu ne man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annamaa qatala naasa jamii'an. Ku rey benn bakkan rek attab dangaa faagaagal xeet wi ci àdduna sépp, ndax bakkan yëpp moo composé wu nekk àdduna. Kon benn bakkan boo ci rey rek mel na ne attab rey nga ñëpp, noonu la ko suñu borom diisee. Kon nag loolu ñëpp war nañoo bàyyi xel ci lépp loo xam ne mën na ko jur wala lu war a indi fitna jooyu ba tax bakkan yi mën a faatu. Nit ñi gën cee bàyyi xel te xam ne lu diis la ci suñu borom, te mën naa gën a juraat ay fitna yoo xam ne kenn xamut fu muy àgg. Moo tax boo demee ci atte yi sax dañuy wax li ñuy tudde al kulliyatul xamsa wala ad daruriyatul xamsa, mooy atte yi boo ko doon xool juróom yi ci gën a yi nga xam ne moo ko tënk, boo koy seet yëpp li koy aar loolu dara jiitoo ko ci. Ndax atte yi ko tënk juróom yooyu mooy bakkanu doomu aadama, mooy diineem, mooy alalam, jëmmam, diineem ak alalam ak alalam ak atte yi nga xam ne moom lañ tënk la ci boo koy seet yëpp ci loolu lay delluwaat. Ndax boo xoolee bakkanu doomu aadama muy jëmmam, boo gisee alxuraan lim ci santaane wax ne ku rey dañ laa war a rey. Kon walakum fil qisaasi xayaatun, dañuy wax ne ni ko borom xam-xam yi firee mooy ku mu wóor ne boo reyee ñu rey la doo rey. Kon yow mi reyee da nga mucc, ki nga rey dana mucc. Ba ci res mooy diineem. Boo xoolee diine jihaad li tax fi ko lislaam di santaane mooy ngir nga défendre sa bopp wala ñu attaquer sa diine. Kon loolu boo ko seetee atte boobu itam kon dangay gisaat diisaay bi. Ba ca tool dollikuwaat mooy alalam. Alalam boo gisee lislaam santaane wassaarixu wassaarixatu faqtahu aydiyahuma jasaan bimaa kasabaa nakaalan, moo tax mu santaane ku sàcc ñu dagg sa loxo ngir loolu itam bëgg koo aar tax. Ba ca des mooy askanam. Boo gisee mu tere njaaloo ngir bëgg ñu sàmmante askan yi, loolu bokk na ci li nga xam ne lislaam da ko diisal. Kon loolu nañ xam ne lislaam lu diis la ci moom bakkanu doomu aadama. Moo tax sëriñ bi ne mi ngi fàttali loolu jullit yi, di ko fàttali taalibe yi, na ci ñëpp bàyyi xel lépp loo xam ne mën naa indi bakkan bu faatu wala mu indi fitna rek, nit ñi nañ koy wattandiku bu baax a baax te xam ne ku ko def ku ne sa bopp nga koy defal. Képp koo xam ne sàmmonte loole itam bàkkaar ba suñ borom lam diggee woon Dara mënu ko dindi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan itam nag ñëpp gën a bàyyi xel ci loolu, lépp lu mën a indi fitna rek ñu wattandiko te xam bakkanu doomu aadama diisaay bi ak li ci nekk. Nee na kon loolu mi ngi wax ñëpp lu waay man ci dellu sa borom jéggulu ngir bàkkaar yi mën a wàññiku, dellu sa borom ngir yërmande Yàlla mën a wàcce, waaye itam lépp lu waay mën a génne ci sarax, ndax sarax kat balaa sarax bokk na ci li koy teggi. Kon li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kon loolu sëriñ bi neen loolu lay fàttali ñëpp ñu bàyyi ko xel, di leen ci ñaax, di leen ci soññu. Ñi nga xam ne itam loo ñooñu ci seen loxo la nekk, ñoom itam ñu gën a def yitte ci fexe ba di sàmm nit ñi, di leen aar, ndax loolu itam ñoom la war. Nit ñi nga xam ne itam ñoo ne ci seen biir te mënuñoo attente ci seen bopp ba tax suñ borom wàcce ci kaw suuf ñu leen di lijjanti, ndax na ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek, Yàlla wàccewut ay malaayika wala ay jinne ñu wàcce ci kaw suuf ngir lijjanti nit ñi, kon ay doomu aadama la fi bàyyi. Kon ñi nga xam ne ñoom la loolu responsable nekk seen loxo it nañu bàyyi xel loolu, fexe ba gën a aar nit ñi, gën leen a sàmm. Nit ñi itam nañ xam ne doomu aadama mënta àtte boppam, faw ay dañ leen di lijjanti. Kon lu ci nit joteete ak nit na dem fa nga xam ne moo leen war a àtte ñu lijjanti ko fa, waaye buñ ko jéem a lijjanti seen biir, ndax loolu bokk na ci li yokk bakkan yu bari. Kon loolu mooy li jëkk ci li nga xam ne sëriñ bi ne woon mi ngi koy fàttali ñëpp. Ba ca desaatit mooy ak cant gum jëme ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ndax nee na xam na ne bi fi Cheikh Sidi Muxtaar bàyyi ko ba ndëgë ni bàyyi woon na fi ay sànc yu rëy, muy jumaay Tuubaa ji ak liggéeyam ba li ca Ndakaaru ci bopp mi tam, ngir xam ne lépp loo xam ne taalibe yi am nañ ci dogu rek Sëriñ Tuubaa da leen ci fekk si, mu somba sombu rëy muy université bi. Yéeg na ne nag ba mu ko tàmbalee ba nëgë ni nit ñi ñu ngi ci def luñ mën ak luñ ci mënut, ba weesu na sax fa mu ko séntu woon. Kon la kilifaam gu tedd ga Cheikh Saliou Mbacké daa wax rek ne joxe bi dafa jiitu laaj bi. Nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jabaru Serigne Touba, di sant mboolem seex yi nga xam ne kenn ku ci ne la nga yor Serigne Touba ko jox. Yéeg na ne nag bi mu wootee liggéeyu Serigne Touba ñëpp bàyyi nañ seen yitte dem ci liggéeyu Serigne Touba. Loolu na kon nee na Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ngeen koy jëf, nee na mi ngi leen ci ñaanal mu nongul na jëf ji, te lu ngeen ci jëf rek ngeen day ci tawfeex ak ngërëmam. Di ko jeexale nag loo xam ne ay fàttali rek la, ndax fan yii njàmbat yi bari na lool ci taalibe yi ak ci ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax. Di wax ne ci rajo yi ak télévision yi dañ ci génne ay wax yu bari yoo xam ne day sabooti diine, am ci yoo xam ne day sabooti yoonu murid, nga xam ne buñ tudd seen tur tamit ñëpp xam nañ ne looloo ko tax a jóg. Loolu nag mooy wax joo fàttali woon fan yii rek, nañ xam ne pas-pasu doomu aadama nit du ko fooyee, ndax loo xam ne tey waxuma sëriñ bi di ci yëkkati kàddoom, waaye menn mbooloo képp buñ taxawoon jug fee mën naa jur fitna ci réew mi wala mu andi désordre. Loolu nit ñi war nañ koy wattandiku te xam ne yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne seytaane da koy jax-jaxe xoli nit ñi ngir di jéem a yàq seen positif, te positifu doomu aadama suñ borom koy sàmm, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Ñi nga xam ne seytaane mënuñoo am ci mënta am ci ñoom aw yoon, ñooña jéem a yàq seen positif doomu aadama tuuti na ci jéem ko def. Kon ñi koy def itam nañ xam ne naqare na nit ñi lool, te naqar bi kat bu dee bu continuer ñi ko war a saafara dañ ko saafara, te buñ demee ba di ko saafara it dana àgg foo xam dugal kenn. Kon loolu itam nit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax, te xam ne bu fekkee lu baax lañ bëgg wala ñu bëgg yee nit ñi it war naa am feneen fi ñu ko mën a jëme wala feneen fi ñu ko war a waxee. Waaye loo xam ne boo ko waxee jubloo ci dara du may jéem a yàq positif nit wala ngay saboter ay nit, loolu koo dëkkal te respecté ko sax te gëmoo ko, ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax ne ku la yaakaar ku ne sam nawle. Waaye nag xuriyatu ta'bir li ngeen tuddee liberté Mooy wax sa xalaat. Wax sa xalaat kat tekkiwut ne lu ne ci sam xel da nga wax ko, ndax kenn ku ci ne yaa ngi wax xalaat boo xam ne bu doon sa jëmm wala sa waajur wala ku la jege doo ko wax wala sa xarit. Kon nag boo fekkee lee ñëpp bokk muy positif bu dëgër boo xam ne wax ji sax mënu caa jeexital, waaye nag jàmm li ko mën a indi mooy kenn ku ci ne la la war sa digg sa morom nga sàmmante ko ci àq ak wormaal ko. Waaye nag bu fekkente ne dangaa wormaal sa bopp, nangoo ko la tudd ba noppi wëlbatiku ña nga xam ne wóor leen duñ say nawle duñ say morom, lu la neex xëpp leen, loolu bu yàggee bu fa jàmm jëkkee du fa mujj. Kon loolu itam ñu ngi ci bàyyi la xel ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne loolu ci seen loxo la jaar, yéen itam ngeen ci bàyyi xel, ndax am na ci loo xam ne bu ko nit indee jëmee ko ci yow mu wóor leen di ak yàqal te amul njariñ, loolu boo ko jàllalee itam yéen yaar yéen yow atte. Te in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Alxuraan dafa wax ne buñ la joxee benn information na nga ko vérifier ba xam ndax liñ la wax dëgg la am déet, ndax lam cee bañ fatabayyanu an tusiibu qawman bi jahaala fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin, mooy bañ nga joxe benn information boo dee ba ci mujj nga xam lañ la waxoon wérut. Loolu doomu aadama war na koy sàmmonte ci diggam ak boromam, waaye war na koy sàmmonte diggam ak ay nawleem doomu aadama. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.